Salaam salaam sama gars yi, bienvenue sur Galsen Reaction. Ay ci sama gars yi, tey dama bëggoon ñu waxtaan ci série bi di Impact, def ci résumé bu ndaw ak ay jàngat. Balaa dara nag, di jaajëfal sunu abonné yi. Li ñuy def, xam nañ ne dàquñ leen ko, waaye da ngeen ñuy jox seen temps toog di ñu déglu. Fi ñuy commencé nag mooy fi nga xamante ne Aminata delluwaat na ci maître Dabo pour jox ko boppam. Bu ko defee maître Dabo mën a sawar a défendre Issa. Fii nag ay jàngat yu am solo ñoo fi nekk. Bi ci njëkk nag mooy ndekete jigéen mën na ñàkk ndawam te fekk ne nekkul ne dafa bon. Balaa may continuer foofu sax, damay fàttali sama mbokku góor ñi que ne jigéen mën na juddu te du am ndaw, mën nañ ko violer mu jaaree fa ñàkk ndawam, comme aussi tamit mën na def accident wala mu daanu daanu bu metti ñàkkee ko foofu. Te nag bu dee ci anam yooyu lañu ko ñàkkee, mënuñoo taxaw di leen wax ne dañoo bon. Kon nag nañu bàyyi di leen gaaw a juger. Bu ñu delloo ci kaawu Aminata nag, nekkete am na jigéen yoo xamante ne ñàkk pexe moo leen di tax a joxe seen bopp, waaye du mbonte. Fii nag li may wax sama mbokku jigéen ñi mooy boo leen demee ba toll ci nar a joxe seen bopp, jiital leen seen xel, ndax kat dara wóoru ci. Te sax mën nga tasanteeg waa ju mel ni man, mu utiliser la ba pare te du la fajal sa soxla, te doo ko mën a yooxu fenn, doo ko mën a wax fenn. Bu boobaa nag nga perte ñaari yoon: sa ndaw ñàkk nga ko, sa soxla perte nga ko. Te sax même bu ma la utiliser sax ba pare fajal la sa soxla, na la leer ne li gën a cher ci yow laa jël. Kon nag en réalité dama la yokkal problème. Xalaatal bis boo demee ba sëy, gàcce bi nga nar a teg say waajur. Xalaatal bis bi nga xamante ne sa borom kër moom la lay jël, déception bi mu nar a am bu ñëwee fekkul ci yow dara. Pour maître Dabo nag, genre am gi moom moo tax ba góor jaratul dara. Boo jugee sax pour dimbali nit, ñu yaakaar ne am na leneen loo ciy xaar. Te sax góor dëgg soxla woo di utiliser sa alal wala sa doole pour am jigéen ñi. Bu la jigéen tollee fenn fi, waxtaanal ak moom ci fulla, boo paree rek takk. Ndax kat gouvernement bi lay sóoraale. Fii nag liñ fi mën a jàngee mooy Sénégal daal dëkk bu yéeme la. Sunu intérêt bopp rek la ñuy xool ba mu tax ñuy bañ di wane dëgg wala sax di wax dëgg. Bu dee man mii amuma fu ma waxee te ñi ma war a waxal ñemewu ñoo wax dëgg, ana fu ñu jëm? Bu dee dañoo nekk ci dëkk boo xamante ne borom alal yi wala sax gouvernement bi dañuy wàcc yoon te duñ leen ñeme joxoñ baaraam, ndax dëgg dëgg sunu dëkk bi am na loi. Xam naa fi lañ yemale vidéo bi ba beneen yoon ñu wax ci leneen, du yàgg incha Allah.